أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm. Tey nag ñu indi secret bi nga xamante ni pour xale yi la, pour xale bu toll ci jàng dox, nga bëgg mu teel a dox, te it muy dox dox bu normal. Incha Allah boo ko defaralee lii ñuy wax, incha Allah dina teel a dox te dox bi dina jaar yoon. Donc balaa ñuy dugal vidéo bi di balaa ñuy expliquer nu ñu koy jëfandikoo, ñu ngi ñaan képp ku liir vidéo bi nga abonné ci chaîne bi te bës cloche de notification bi te partager vidéo bi te aimer aussi. Alors pour utiliser ce secret, pour nga bind ko, parce que am nañ ma dugal benn parenthèse, am na beneen chaîne boo xamante ni boobu français rek lañ ciy wax. Boobu nag moo ëpp ay vidéo, ndax boobu commencé nañ ko bu yàgg. Boobu ñu ngi ci bind comme bi secret mag ñi lañ ci bind, waaye defuñ ci numéro 2. Boobu moom français kese la. Ñu bari dañ ñuy wax ci foofu naan nañ ko def wolof. Loolu moo ñu gën a poussé bañ ubbi bii def ko wolof kese, fas yéene ko def wolof kese incha Allah, di sàkku ngeen yokku ci ay ñaan. Donc pour nga defar ko, da ngay bind yaa ayyuhal muzammilu qum, nga bind ko benn yoon wala ñett yoon wala sept fois, def ko téere, takkal ko xale bi ci tànk ndeyjoor. Nga bindaat yaa ayyuhal mudazziru xum, bind ko benn yoon wala ñett yoon wala juróom-ñaari yoon, def ko téere bu ndaw mu takk ko ci tànk càmmoñ bi, nga takkal ko ko. Incha Allah xale boo ko defal mu toll ci diggante jàng dox, dina teel a dox te dina dox dox bu jaar yoon incha Allah. Waaw, ñu ngi fàttaliwaat rek ku liir vidéo bi nga abonné te aimé te partager vidéo bi. Ñu ngi leen di jox rendez-vous ci yeneen secret. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.